Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin al amin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin, wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Dellu si waat nañ ci émission bii ñu leen baaxoo amalal, mu di histoire Seydina Xuseyn, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Aboubacar Fall. Ñu di ci ànd ak seen bu mag bii di Xidma TV depuis bi koor gi tàmbalee ba léegi. Ñu egsi nag ci, mën nañ wax sax ni ci émission yu mujj yi, di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax personnel bii nga xam ne ñoo taxawul liggéey bi ci njiital Xaaj Njaga Maxtaar. Di ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax seen bi, di ko ñaanal lu mu mën ren benn, bu ko mënee benn, bu déwénee na ko mën milliard, ngir liggéey bu am solo bii nga xam ne mi ngi koy divulguer, di ko diffuser partout dans le monde, ni ñëpp di ci jariñu. Yal na Yàlla jariñ ci monde bi yépp. Waaw, niñ ko waxee woon rek ci at yi jàll, jubluwaay bi rek mooy la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Seydina Ali ne ko: la an yahdiyanna allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min xumurin naam. Na nga wax benn baat nit jariñu ci, moo gën fuuf nga saraxe téeméeri giléem. Waaw, ndax defar nit, maanaam nga wax nit dara nit jariñu ca, moo gën àdduna ak li ci biir. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu ko te defal ko mboolem jullit. Waaw, ñi koy diglu ñépp, Yàlla na suñ borom def ko yërmande ju yaato yaatu yaatu, sotti ko ci monde yépp, Yàlla na ko def. Ñu toll noonu nag ci fi nga xamee ni Seydina Xuseyn jam nañ ko ci xol ba, mu ni bismillahi arrahmani arrahim wa billahi wa ala millati rasulillahi, dal di dindi xett boobu, fett boobu ñu ko jame. Waaye fi ñu ko jamoon, liñ ci jële ci deret mat na misrab, maanaam mën nañu wax ni sax mat na lim toll ci deret kenn xamul nu mu toll ngir bari. Mu mer lool, waaye benn waaye daal koy dikkal ku ñuy wax Kinda. Waaw, bi mu ko dikkalee, wala bokk rajulun min Kinda, ci xabilatu Kinda, ñu koy wax Malik Ibnu Bashir, daal di koy dóor jaasi ci bopp bi, bopp bi fees dell ak deret. Chevalier yi mooy fursaan yi daal di gaaw, gawar yi daal di ñëw rek encercler ko. Ku ñuy wax Salih Ibnu Wahab al-Muzani daal di koy dóor ci luppam, maanaam ci li ñuy wax cuisam, mu daal di daanu ci suuf. Ku ñuy wax Zaraa Ibnu Sharik dóor ko ci mbaggam, mbaggu càmmoñam. Ni ñuy waxee rek mu tollentiwaat, dóoraat ko ci beneen mbagg bi ci des, mu daal di këpp ci suuf. Ku ñuy wax Sinaan Ibnu Anas an-Nuxa'i daal di koy dëbb xeec ci turquutam. Turquut maanaam mën nañu wax ni mooy ci dënn bi. Daal di koy dóoraat beneen xeej ci dënn bi ba tey. Sang bi Seydina Xuseyn daal di toog. Mbir mi metti lool, deret ji di sànni. Ñoom ñu ñëw di jël deret ji ci seen loxo, di ko diw ci kanamam ak sikkinam. Ma ngay wax naan: hakada ulaaqi llaha subhanahu wa taala wa ana mazlumun muxdabun bi dami maxsuubun minni xaqi. Nee na nii laay taseeg sama borom subhanahu wa taala, te man de dañ maa tooñ, dañ maa tooñ ba pare sànge ma sama deret, nangu sama àq. Omar Ibnu Saad dal di jóg, dal di yebal benn waay ne ko: demal nga rendi ko, gaawal dem rendi ko. Waa ji kan la? Zeydul Asbuxi wala Ibnu Zeydul Asbuxi. Waaye bi mu demee fekk Seydina Xuseyn mi ngi yëngal bopp bi.
Fartaada mu lox, daal di daw gaaw. Ku ñu wax Sinaan Ibnu Asad Nuxa'i daal di jàpp sikkin bi, dóor ci jaasi, dóor ko ci gorge bi, ci xalq bi, daal di ko wax nan ko: wallahi la axudanna rasaka wa qad alamu annaka ibna binti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko dinaa jël sa bakkan, te nag xam naa ni doomi sayyidatuna Fatima nga radiyallahu taala anha. Waaye bi Seydina Xuseyn mën a xippee bët yi, dafa daw ngir xëyba gi nekk ci moom, kenn xamul nu mu toll. Noonu Yàlla bi Shamir ibn Dul Jawshan moo tasee ak moom, ni ko lan ngay daw? Ni ko lu tax rayoo ko? Ana lu tax ngay daw? Mu ni ko dafa xippi ay bëtam, waaye bi mu xippee ay bëtam sama xel dafa dem ci njàmbaaruk baayam nga, njàmbaaruk baayam Seydina Ali. Mu ni ko tuskare ñel na la. Shamir ibn Dul Jawshan mooy wax de, ni ko tuskare ñel na la. Daan ni man sax nag kenn gënu maa yee ci dereti Xuseyn. Shamir mu ni kenn gënu maa yee ci dereti Xuseyn, dal di wàcc ci fasam jublu Xuseyn, dal di bocc ci jaaseem, fas yéene rey Seydina Xuseyn. Bi mu ñëwee ba egsi, Seydina Xuseyn xëppi bët yi, ni ko man anta, yaay kan? Njëkk Samir di ko tontu, mu ni ko laqad irtakabta wallahi ithman aziman amma tastaxyi llaha wa rasulah. Ni ko commettre nga péché yu bare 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 bare, waaw, péché yu bare bare bare, bakkaar yu bari, bakkaar bu mag perpétre nga ko, ndax doo rus Yàlla ko yonentam. Mu doog ko tontu ni ko ana Shamir ibn Dil Jawshan. Xuseyn ni ko waylaka ama taarifuni, tuskare ñal na, xanaa xamuma? Mu ni ko antal Xuseyn, yaay Xuseyn, wa abuka Ali, sa baay mooy Abu Ali ibn Talib. Xuseyn ni ko ida kunta taarifu dalika falima taqtuluni? Mu ni ko atlubul jaiza bi dalika min Yazid. Qala waylak ahabu ilayka aljaiza min al Yazid aw shafaata jaddi? Mu ni ko xam naa loolu, waaye dama bëgg prix neexal bu jóge ci Yazid. Mu ni ko xanaa sama rammuk maam gënalu la jaiza boobu? Mu ni ko déedéet, jaiza bi ma Yazid di jox moom moo gën sa, moo ma gën a sa rammuk maam. Cëy Seydina Xuseyn ni ko kon faaw nga rey ma? Mu ni ko waaw. Mu ni ko kon jox ma ndox ma naan, fasqini shurbata ma. Yazid ni ko hayhaat, wala astaghfirullah, Shamir ibn Dil Jawshan ni ko hayhaat an taduqa al ma bal taduqa al mawt gussatan ba'da gussa jur'atan ba'da jur'a. Bi mu ne ko may ma ndox ma naan, mu ne ko mukk doo ko naan, doo mus mukk ndox. Waaw, fotuk ndee, yow dee ngay mus, fot ginnaaw fot, guux ginnaaw guux, mooy guux dee ci jëm boppam ngay guux. Xuseyn ni ko ikshif lii an lithaamika. Arab yi dañu tàmmoon di muuru ba seen kanam gi daanaka du xaw sax feeñ. Mu ni ko muril ma sa muuraay gi nga muuroo. Mu muri ko, waaye bi mu ko muree da nga gis ni dafa siti, moom dafa amee ndoxu siti, ba pare bët bi dafa pat, bët bi dafa pat, bind bu ñaaw la ko suñu borom bind. Moo tax mu ne fa ida kashafahu fa ida huwa abras awaz, abras awar, ayqa lahu buuzun ka buuzil kalbi wa sha'run ka sha'ri alxinziiri. Fa qala alxusayn allahu akbar laqad sadaqa jaddi. Fa qaala lahu wa ma qaala jadduka? Fa qaal qaala lii yaqtuluka rajulun fihi awsaafu alkalbi walxinziir. Fa qaala lahu atushabbihuni bilkalbi walxinziir? Wallah la aqtulannaka ya Xusayn sharra qatli wa a'lamu anna ma min muslimin illa wa lahu inda Allahi shafaa'atan yawma alqiyama illa ana. Thumma daraba alxusayn fi madbaxihi bisayfi miraaran falam yaqta minhu shay'an. Fa qaala wallah inna sayfaka la yaqta mawdi'an aw mawdi'an yusabbihu Allaha. Fa akabbahu ala wajhihi wa ja'ala yaxussu ra'sahu wa yaqul aqtuluka alyawma wa nafsi ta'allama ilman yaqinan ma bihi tawahama. Waaw.
Anna abaka xayru man takallama wa huwa sihru nabiyi almukarrama aqtuluka alyawma wa sawfa andama wa sawfa usla axiran jahannama. Waxante wu doy waar. Bi mu demee ba Seydina Xuseyn ni ko muril ma sa bopp ma gis la, mu muri ko, fekk dafa am siti, dafa amee bët bi dafa patt, mu amee melow xaj, kanam gi ñàng ba karaw gi mel ni karawu mbaam xuux. Seydina Xuseyn dafa kàbbar ni allahu akbar, sama maam wax na dëgg. Mu ni ko lu sa maam wax? Mu ni ko sama maam dani woon xale bi lay rey wala nit ki lay rey, mbaam moomu di la rey, ay meloy xaj dong la amee, ay meloy mbaam xuux. Mu ni ko ndax danga may nduróole ak xaj ak mbaam xuux? Giñ naa ni dinaa rey rey bi gën a metti ci rey ni. Waaye nag xam naa ni nañ bàyyi xel fii bu baax a baax mbokk yi, waaye nag xam naa ni amul benn jullit boo xamee ni si ni du taxaw ca kanamu Yàlla di soxla rammu sa maam sallallahu alayhi wa sallam ba mu des man. Ñoom ñëpp dinañ ko yaakaar ba mu des man. Man xam naa ni moom kenn du ma ramm. Moom Shamir Ibnu Dil Jawsan mii rey Xuseyn moo wax loolu noonu, ni ko amul benn jullit boo xamee ne si ni du yaakaar ramm ci sa maam ba mu des man. Man moom du ma fa yaakaar dara. Bi ma waxee la pay daal di dóor Seydina Xuseyn ci kuu bi, dóor ko ci ay yoon mënut a dagg, di dóor di dóor mënut a fexe ba dagg. Seydina Xuseyn ni ko wallahi inna sayfaka la yaqta'u mawdi'an yusabbihu Allah, ne ko sa jaasi ji du dagg mukk place buy sàbbal suñ borom subhanahu wa taala. La ilaha illa Allah. Kon jaasi daggul, doole daggul, ndigalu Yàlla idnullahi subhanahu wa taala mooy doxal lépp. Waaw, loola la maanaam bi nga xamee ni Ismaila ñoo ngi koy waaj a rey, Ibrahima dawal paaka ba. Am nañu ni paaka bi dafa wax ci lisaanul xaal ni alxalilu yaqulu iqta waljalilu yaqulu la taqta wa ana fi idni aljalili duna alxalili. Nee na xarit ba ma nga naan daggal, waaye aljalilu aji màgg ji mi nga naan bul dagg, te man nag maa ngi ci ndigalul jalil, nekkuma ci ndigalul xalil. Ndax jalil moo ñu ko waafe ñun ñëpp, moo ñu moom ñun ñëpp, kum digal nga def, kum tere nga bàyyi. Paaka moo wax ci lisaanul xaal, bu ko weddi mën na ne bi lisaanil xaal. Lisaanul xaal ak lisaanul maqaal bokkul, loolu mooy différence bi. Waaye paaka bii de wala jaasi ji Shamir yor amul ndigalu dagg, ndax place ba muy ba mu bëgg a dagg day sàbbal sunu borom subhanahu wa taala. Loolu ñu war cee bàyyi xel, ñu tudd Yàlla rek a wóor. Wala dikrullahi akbar, wala dikrullahi akbar. Yaa ayyuha alladina amanu udkurullaha dikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asilan. Loolu leçon la bu am solo boo xamee ne si ni waxtu bi dafa xat, waaye kon ñu dugg ci. Waaye Seydina Xuseyn loolu la ko wax ni ko doo dagg mukk place boo xam ne day sàbbal Yàlla sa jaasi ji. Loolu nag li misli hada falyamalil aamilun, képp kuy xalaat na xalaat ci lii lu am solo la. Ba pare nag di commencé di yëngal bopp Seydina Xuseyn bi moom Shamir ibn Dul Jawsan, ba pare di way way yii naan aqtuluka al yawma wa nafsi taallama, man maa ngi lay rey waaye man xam naa ni man ilman yaqinan, xam gu wér, certitude totale laa ci am ni sa baay moo gën ci kuy wax, te ndax moom mooy gorob yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Shamir ibn Jawsan mooy wax kii nga xamee ni si nii moo rey Seydina Xuseyn, ba pare naan ko aqtuluka al yawma, dinaa rey tey te man xam naa ni dinaa ko réccu, ndax xalset nañ maa jaar ca biir maanaam sawara ak xóotaayam, faw dinaa jaaru ca tàngaayu sawara. Sëriñ bi lii dafa doy waar. Daal di yëngal bopp Seydina Xuseyn bi, daal di dóor xeej bi, daal di koy yónnee Ziyaadul Asbuxi. Soldaar yépp kàbbar, ñoom ñépp ñu kàbbar ñetti kàbbar. Bi ñu defee loolu asamaan suuf yëngu. Ida dudlat al ardu zilzalaha zalzalat al ardu wa adlama al mashriq wal maghrib. Diggante penkook soowu amatul fu ci leer am, lépp mel ni courant bu coupé. Yuuxu yi di xaacu xaacu yi fu ne mu fay jóge. Thumma naada munaadin min as-sama, Qad qutila al imaamu ibnul imaami. Am lu woote ca kaw asamaan ni rey nañ imaam doomu imaam, abul a'immati, bàyyub mbooleem kuy imaam. Te jamono bi biñ koy rey mi ngi am 58 ans, 58 ans. Xoolal njàmbaar gii nga dégg yépp du début à la fin, ki ko def il est âgé de 58 ans. Nekkoon bisu altine, 10 fan ci weeru muharram, muy Ashura bii ngay dégg. Nii lañu reyee Seydina Xuseyn, muy lu tar lu metti. Bi nga xamee ni nag rey nañ ko, ñu commencé, ñoom ñi ko rey commencé di xëccoo ay accessoire am. Ku ñuy wax Omar Ibnu Yazid ñëw jël kaalaam yóbbu. Yazid Ibnu Sahl jël mbubbam yóbbu, waaw, jël mbubbu koŋam. Sinaan Ibnu Anas Nuxa'i jël jaaroom. Muhammad Ibnu al Ash'as al Kanadi ñëw jël mbubbam ak i dàllam. Malik Ibnu Bashir ñëw jël jaaseem. Yaxya Ibnu Kaab ñëw jël tubayam wala mbubbam. Mbokk yi, ñi rey Seydina Xuseyn ñoo def lii. Kon xam nañ ki ñi rey ñoom kan la. Xanaa duñ ne ma dañ koy barkeeloo, yaakaaruma loolu xanaa, wala dañ koy jaay, wala ñu def ko nangam nangam nangam. Doo xam léegi lii fa mujj sax, doo ko xam lu xew, doo xam lu xew lu mu doon. Moo tax ci alamul islaam yi bari na loo xam ne kenn ñemewu ko wax, kenn ñemewu ko, kenn ñemewu ko. Xanaa rek al imsaaku fi ma shajara baynahum, waaw, wa maxtalaftum fihi min shay fa xukmuhu ila Allah. Yàlla rekk xam, Yàlla rekk xam. Waaye ñi rey Seydina Xuseyn ñoom ñoo jël accessoire am yépp yóbbu. Kenn ku ci nekk mel ni kuy xëccoo loo xamee ni si ni alal la. Waaye buñ ñu weddi ni li ñuy xëccoo alal la, ndax kilifa gi am na ñuy ñëw ci ñoom, ci moom àdduna képp lañ soxla. Lu toll ni accessoire u Seydina Xuseyn, moo xam mbubbam la, moo xam dàllam la, moo xam jaaroon la, moo xam lu mën doon, loolu buñ la ko jaayoon yow mii di ma diglu, jaral na la ay milliards. Léegi lu ñu koy doyee ñoom ñi ko rey, lu ñu koy doyee? Loolu c'est des questions qu'on doit se poser. Ah, entre parenthèses, ñu jàll ci leneen. Waaye doo xam lu xew, li xew ci monde islamique doo xam lu xew. Te nag lu xew tey rek commencé woon na démb. Li xew tey lépp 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 doo commencé woon démb. Ndax benn fil bi la rek mooy dem di ñëw di ñëw di ñëw ba suñ jonn Yàlla tey jii. Buñ jàpp mukk ni conflit yii doon am fii bidaayatil amr jeex na, déedéet, laa nafada fiha abadan, bal jaariyatun xaaliyan, mi ngi daw ba léegi. Mu ngoog raawi bi nee na ci jamono boobu asamaan si boo ko xoolee dafa ñuul kukk, lëndëm këris, ànd ak ngelaw lu xonk coy. Nit ñi jàpp ni mbugal moom day wàcc. Jaafar Ibnu Sadiq nee na bi ñu reyee Seydina Xuseyn, malaaykatul kiram dañoo yuuxu ni yow sunu borom, dal ni yaa rabbana yafalu hakada bil Xuseyn, yafalu hakada bil Xuseyn wa huwa Ibnu binti nabiyika, fa qaala lahum bi hada antaqimu minhum. Ni ko yow sunu borom, nii la ñuy def doomu Fatima ji, doomu surtout yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ni suñ borom subhanahu wa taala ni nii ñu ko def noonu laa leen di mbugale. Ah, kon mi ngi bëgg a leer de. Waaw, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, bu àddoo rek leer na. Jël nañ ci Hilaal Ibnu Naafi mu ni damaa taxawoon ak Omar Ibnu Saad di waxtaan ak moom, jekki ba ci yàgg rek yuuxu am. Bi ñu yuuxoo ñu ni ayyuhal amir faqad qutila al Xusayn. Am ku ñëw rek ni rey nañ Xusayn. Nee na giñ naa ci Yàlla ni gisuma un assassiné boo xam ne biñ ko reyee ba noppi li nekk ci moom ci deret mosu koo gis ci àdduna, ak ngir reyin wu ñaaw wuñ ko rey. Waaw, li deret ji bari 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 bari, man la ma yitteeloon mooy leeru kanam gi ni mu doon jollee ak taar bi ci nekk ak hayba bi, charisme bi, loolu kenn mënu koo xalaat, kenn mënta imaginer loolu ak li nekk ci kanamam Ci yaramam ci ay jam-jami jaasi ak jam-jami fett. Nee na li nekk ci yaramam ci jam-jami jaasi ak fett yi, biñ ko xaymaa toll na ci 120 ci jam-jam, muy lu doy waar. Waaye mbirum fas wi mu yoroon muy Maymuna dafa commencé dugg ci biir muaskar bi, di wër, di yuuxu, di jéggi maanaam jusas yi, mooy nit ñi niñ faatoo, di jéggi, di jéggi ba agsi ci jëmmi Seydina Xuseynu ji. Waaye bi fas wi ñëwee xool, maanaam gis ni, yëg ni bopp nekkatu ci, dafa commencé di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di wër. Omar ibnu Saad moo ko xool, daal ni: "Waylakum, ituuni bihi, indi leen ma fas woowu", ndax dafa bokkoon ci fas yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li gën a wér mooy ce qui est maanaam plus sûr que maanaam am na ñu wax ni bokku ci woon, mais am na ñu wax ni ci la bokk. Maanaam c'est la version le plus authentique bu ma juumul, maanaam mooy li gën a wér que ni bii ci fas yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokkoon. Bi nga xamee ne nag Maymun commencé na di tere, di mel ni kuy dóor boppam ci ñaari tànkam, maanaam di dóor ci suuf si, di këdd suuf si. Noonu mu doon def noonu ñu koy téye, rey na ci moom fas wi, rey na ci 20 ci ay gawar. Téye gi ñu ko doon téye, muy mel ni kuy bañ, rey na ci 20, rey na ci it juróom-ñeenti fas. Moom fas wi moo def loolu. Omar ibnu Saad dafa daal di yuuxu, xaacu, daal ni: "Utrukuhu li andura ma yasna, bàyyi leen fas wi ma xool lu muy def." Waaw, biñ ko bàyyee mu daal di continuer waat, demaat ci aljasadu sarif, ci jasadu Seydina Ali, ci koor bi, dem di fóon kanam gi, diggante ñaari bët yi, di yuuxu yuuxu yu méttee méttee métti, ba nit ñi ñëpp dégg yuuxu gi mu doon yuuxu. Mu jekki-jekki rek daal di jublu xayma ba ngir jëm ca xayma bi nga xam ne fa la njaboot Seydina Xuseyn nekk. Ba ñu déggee muy yuuxu moom fas wi, Zeynab moo génn, Zeynabul Kubra ak Sakina, daal ni ndox ñëw na boobu, parce que boobu ñu ngi xaar ndox, xamuñu ni sax li xew, xamuñu Seydina Xuseyn rey nañ ko. Bi ñu génnee rek gis fas wi mu taxaw, ñu daal di yuuxu: "Waa qatila, waa gariba, waa Xusayna, hada al Xusayn bayna al ida maslubu al imama wa rida badanahu bil ardi wa rasuhu munqatiatun aw munqataa." Allahu akbar. Maanaam bi ñu gisee fas wi ñëw sans Xusayna, ñoom moom xam nañ li xew, commencé yuuxu: "Rey nañ ko, waa Xusayna", di jooy jooy yu métte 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 métte. Waaw, ci nii la ñu nekkee di jooy, di jooy, gestu xool Maymuna, daanaka ni Maymunaat, daanaka ni moom muy fas wi, ku xam xam ni jaaxle na, lu ne ma nga cey dugg ngir jaaxle gum jaaxle, ndax ka ko daan war dootu ko warati mukk, muy Seydina Xuseyn. Mbir mu doy waar. Moom Zeynab nag bi mu gestoo xool fas wi rek, dal di jooru, commencé di wax, di way way yii, way yu doy waar: "Fa waylaka yaa Maymunu, fa waylaka yaa Maymunu." Fas wi lay waxal: "Farji bi suratin wa xabbir an sibti sharifi hudal ula." Ne ko: "Ay waay Maymuna, dellu sil ci lu gaaw te nga xibaare ñu, wax ñu lu xew ci sang bi sallallahu alayhi wasallam, astafirullah, ci lu xew ci sang bi Seydina Xuseyn. Wa ayna tarakta sibta Maymunu, qul lana, wa ayna alladi xad kaana lil xatbi xaamila. Maymunu taxdur bil Xusayni wa ma lana kafilun wa lil xamli saxiili taxammala. Maymunu dayyacta alxusayna aw dayyacta alxusayna wa jitana tuxamximu fi xaymatina summa tashala. Maymunu asqayta alxusayna ximaamahu wa bayna al acaadi fi ddimaai tajandala. Maymunu ashfayta alcida min waliyina wa alqaytahu bayna al acaadi mujandala. Maymunu farjic la tutil xitaabana fama cudta tarju waduna tuammula."
Tayattamta yaa dulli li faqdika ya axi wa qad udta ba'da al-izzi wal majdi mudallala. Axi axi man tara min ba'di faqdika ya axi yudaafi'u anna man yasuulu min almala. Axi man naraahu xaamina wa xaamiyan wa munasira laqad hadda alyawmu azmi wa attala. Axi axi man naraahu xaamina munasira laqad hadda hada alyawmu azmi wa attala. Déggal la mbokkum Seydina Xuseyn ma wax ci jigéen ji Zeynab, nee na ko tuskareen ñal na la yaa Maymuna, ndax dangaa dikk gaawal nga wax ñu dara, nga wax ñu dara ci Seydina Xuseyn. Ana fan nga bàyyi sëtub yonente bi sallallahu alayhi wasallam yow Maymuna, foo ko ba? Ana ki nga xam ne bu catastrophe mosoon a am muñ ciy génne? Awe Maymuna, ndax dangaa trahir sang ba Seydina Xuseyn, te xam nga ni amuñu kenn ku dul moom ku ñuy aar, ku ñuy tendre la main buñ ko soxla, kuy prendre toutes ses responsabilités ngir pour sa famille. Ndax da nga ñoo wor? Maymunu, ndax da ngaa sànq Xuseyn ba pare ñëw fii di yuuxoo lu ne nga dugg ci? Maymunu, ndax yow yaa tey la Seydina Xuseyn ñu rey ko? Jaaxle rek, waaye xam na ni fas wi du ci dara. Waaw, fas wi mënoon a wax dina wax lu raw lii. Lii ngay wax ni métit bi nga am wu ko ëpp la am, ndax nee na ko yaa ko jébbal noon yi ñu nërmel ko seen biir. Amaymuunu hala qad faddayta janabahu. Waaye nag dogalu Yàlla, saa bu waree wàcc day wàcc, faut pas échapper le destin. Li muy wax lépp bàyyi na xel Yàlla. Lii rek moo nekkoon maana mission Seydina Xuseyn. Waaw, ñu xam Yàlla rek. Ndax Maymuna danga jël noon yi jox leen sang bi. Maymunu nag kon dellul, bul guddal waxtaan wi. Maanaa lii xew-xew na ba noppi. Te yettamta yaa dulli li faqdika yaa axi, te yettamtu, maanaa far naa nekk jirim nag ba faaw ngir sama toroxtaange gi ma nekke, ngir ñàkk gi ma ñàkk sama mbokk mi, ki nga xamee ni si nii moo ñu daan aar mbalaanum kiiraay. Axi man narahu xaamina wa munansira, kan moo ñuy aarati, kan moo ñuy dimbaliti? Laqad hadda hada al yawma azmi wa attala. Sama bis bii, sama dogu gépp bis bi rateel na ko. Sama li nekkoon ci man ci dogu lépp, bis bi tey wàññeeku na ba egg zéro. Waaye ba mottalee way ba, jigéen ñi dañoo génn nag commencé di yuuxu. Fatima doomi Seydina Xuseyn dal di génn ni waa abata waa gariba waa dayata bi dalik ya aba Abdallah, dal di wax way wax ji moom Sayyidatuna Fatima radiyallahu taala anha, ñu tudde ko maamam Sayyidatuna Fatima الزهرة البتول بنت النبي صلى الله عليه وسلم. Mu ni maata alfaxaaru wa maata aljuudu walkaramu wa axbaat al ardu wal afaaqu wal xaramu wa axlaqa allahu abwaaba alsamaai fala tarqa lana dacwatun tajla biha annaqamu. Gaaba alxusaynu fawaa lahfi li gaybatihi tufaddihi wallahi hadi nnaas wal umamu. Nee na suñu fierté làqu na. Waaw, ak tab ci jëmmi boppam moo faatu, tab ak tab mbaax moo far faatu. Suuf si ci jëmmi boppam soppeeku nag, gox yépp soppeeku, xaram bi sax, xaramul makki wal madani yépp yëngul. Waaw, xaramayni sharifayn, Yàlla tëj na bunti asamaan yi, ñaan moom dootul yéeg. Fala daawatun tarqa tajla biha niqamu. Xuseynu dem na, waaye maa ngi am njàqare ci xaybatihi, fi xaybatihi, muy absence bi nga xamee ni si nii absence éternelle la. Waaw, ci loolu la Sayyidatuna Fatima wax doomi Seydina Xuseyn. Léegi nag bi nga xamee ni loolu la wax, maana le narrateur dal di wax ni Abdullahi Ibnu Qays, maanaam bi mu nekkee ci xaram bi ba gis maanaam jasadu sharif bu Seydina Xuseyn, mooy dépouille bi commencé maanaam muy siiw ci nit ñi, nit ñi di ko gis, maanaam di yëgle xew. Maymunu si jëmmi boppam, Omar Ibnu Saad Muy fas wi. Omar Saad dafa digle ñu astaghfirullah, maanaam bi nga xamee ne loolu am na, Omar ibn Saad bi xew-xew bi jeexee, du Maymuna mooy xëy na waxin la, mais Omar ibn Saad jëm boppam moo digle ñu xool, ñu évaluer, voilà, maanaam ñu recenser ñi nga xamee ni si ni xare bi, maanaam c'est des pertes humaines, ñan ñoo ci ñaata ñoo ci faatu. Ñu gis ni maanaam 30 000 gawar daanu nañ ci xare bi, 30 000 gawar. Ah, muy lu muy doy waar. Mbokk yi, gis nga ko nii, rey nañ Seydina Xuseyn, mbokk yi wax nañ, ñëpp wax nañ, muy waqaa bu doy waar a doy waar a doy waar. Léegi nag fii lañu fas yéene yem, waaye balay booba rek ñu annoncé leen koo xam ne ci góor Yàlla yi la bokk. Bi mu yëgee ni Seydina Xuseyn rey nañ ko, dafa bi dañu dem ba benn jamono moom mu génn ni du lekk mukk wala mu naan mukk te ñi rey Seydina Xuseyn jeexuñ ci kaw suuf, wala mu rey ba rey lu mën a lim bu ëppul ñi rey Seydina Xuseyn. Képp ku ca mas a bokk wala nga jàpp ca wala nga kontaan ca, dina rey ba rey ñépp. Kooku mooy kan? Muxtaar Ibnu Ubaydi Thaqafi, dalika al muntaqimul karraar, doomu Ubaydullah Thaqafi mi nga xam ne àndoon na ak kana Saad Ibnu Abi Waqaas, nekkoon ci wetam. Kooka nag mooy Muxtaar Ibnu Ubaydullahi Thaqafi. Incha Allah xam naa ni ci jamono yii dinañ jéem a ñëw nag, ñëw indi axdu sa'irul Xuseyn, ñi nga xam ne ñoo doon def vengeance ngir Seydina Xuseyn mi, te Muxtaar moom mu jiite ko, def ci liggéey bu amul morom, liggéey bu doy waar a doy waar a doy waar. Waaw, dëkke woon ci almadain ba bi nga xamee ni si nii ci biir li muy def ci biir maanaam mission boobu mu am ngir taxawal Seydina Xuseyn, dem na ci Makka, dem ci Medina ngir tasfiyatu ruux ak la ci xew, fekk fa alu Zubayr, Abdullah Ibnu Zubayr, xam ne ñoom moom moo nekkoon mag ci alu Zubayr, ñoom Jaafar ak ñoom Musab Ibnu maanaam Ibnu Zubayr ak Ibnu Abdullah Ibnu Zubayr. Waa alu Zubayr la fekk ci jamono jooju ñooy reñe ca Makkatal Mukarrama. Ba mu leen fa fekkee nag, nam leen fa fekkee, ah, doyu ko ngir xëcc gañ xëcc wàllu royauté, xam ne daal mbir mi mujj na doy waar ba changement am bu baax a baax a baax a baax ci li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Waaye nag ala kulli xaal jamono moo mel noonu. Incha Allah rabbul alamin fii la ñuy yem ak yéen ci kooru ren. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala ngeen jéggal ñu rëcc rëcc yi. Xam naa wax ji li ci dëng ëpp li ci jub, waaye li ci dëng Yàlla na ko suñ borom subhanahu wa taala jubal, moom mi nga xam ne lu mu jubal mu jub. Di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nañ ko fekkee at yu baree baree bare bare, te at mu ñëw rek gën a gën a tawféexe. Di jaajëfalaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, taxaw ko ba mu egsi fii, muy groupe Khidma TV ci njiital Haj Njega Maxtaar. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral, gën a sàmm, gën a dolli ci barki Seydina Muhammad, barki Seexul Xadim, barke mag ñëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñu koor gu nangu. Waaw, mboolem lu ci waay yéene ci lu baax te sax nag jotoo koo def, Yàlla na ko Yàlla def ci sa misanul xasanaat. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci internautes yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, di leen doglu ngant bu baax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nañu may ñu fekkee ko at yu baree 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 bare. Di sant bu baax, di gërëm mbooleem ñi nga xam ne ñoo ci jàpp. Ok, di sant bu baax a baax sunu yaay soxna Soda. Waaw, suñu yaay soxna Soda nga xam ne maanaam place biñ koy defee moo ko aménagé yépp, macha Allah, jox ñu, di waajur ci suñu rakk ji sëñ Njàmbe Fall. Waaw, di xarit, di rakk, di mbokk. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko sant bu baax, ndax it jamono bu nekk rek mu yaatalal ñu lieu bi, yaatalal ñu place bi ba ñu defee ko ni ñu ko bëgg a defee. Kon nag mu ngoog, Yàlla na Yàlla fay ko ngën ji fay doomam ji di Njàmbe, Yàlla na ko suñu borom defal tawfiix ak taysir ba li mu bëgg lépp Yàlla na ko suñu borom defal. Ndax Yàlla moo ko wax, ku defee Yàlla fay la.
In tansurullaha yansurkum wa yuthabbita aqdamakum. Ku dimbali Yàlla, Yàlla dimbali la. Waaye aménager place bu toll nii ñu nekk fa, daanaka lu ñu neex def ci diiru ay fan yu baree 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 bari ba ñu egsi ci cappaandaw gi. Kon day fay jaadu nit bu defee nga ni ko jërëjëf. Waaye jërëjëf yooyu sax nag maanaa jërëjëf Yàlla lañ leen la ñuy ñaan. Waaw, jërëjëf Yàlla moo ëpp lépp, Yàlla nañ ko suñu borom may. Xam naa ni bëgg nañoo tudd ñëpp, waaye du ko jar, ndax ku lim juum wala nga yàgg fa nga doon lime, waaw, wala sax njuumte gi sax moo ciy nekk danger bi. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal bu baax a baax a baax mbooleem ku jàpp ci liggéey bi. Ñi ci jàpp ñëpp xam nañ ko, waaw, ñi amoon ni jàpp sax jàppuñ ci, ñu ngi ñaanal ñëpp. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Kon nag in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.